Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal. Jërë ngeen.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy dars numéro 7 ci dars yi nga xam ne ci la ñuy shara téereb Xilyatu Taalibil Ilm, muy téere bi nga xam ne dafay wax kiy jàng yan jikko la war a yor ak ndaka la war a comporte woo. Ñu tolloon fi nga xam ne Cheikh Bakr Abu Zayd rahimahullah day wax ne: Saaniyan, alxaslatu aljaamiatu li xayray dunya wal axira mahabatullahi taala wa mahabatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa taxqiquha bi tamaxudi almutaabaati wa qafwi al athari lil maasum. Dafa waxoon ne première mbir mi nga xam ne kiy jàng war na ko melowoo mooy mu xam ne jàng xam-xam, xam-xam ci boppam jaamu Yàlla la. Kon jàng ga jaamu Yàlla la, jàngale ga jaamu Yàlla la, jëfe ga jaamu Yàlla la. Léegi nag loolu mu ne jaamu Yàlla nag du mën a mat, du mën a baax lu dul bu ci ñaari charte amee. Charte bu njëkk ba mu ne mooy al ixlaas, mooy sellal yéene ji, nga xam ne li ngay def Yàlla rek a tax. Mu ne saaniyan, muy charte ñaareel ba nag, alxaslatu aljaamiatu li xayray dunya wal axira, mbir mi nga xam ne moo boole àdduna, yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Loolu mooy lan? Mooy mahabbatullahi taala, bëgg Yàlla, wa mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëggub yonentam. Wa taxqiquha, lii wóoral lool nag di ko amal, mi ngi nekk bi tamaxudil mutaabaati wa qafwil athari lil maasum. Bi tamaxudil mutaabaa mooy ci sellal ak topp, wa qafwil asar ak xeeñcu ay jeexintal, lil maasum, ñeel ki nga xam ne dañ ko musal ci ay bàkkaar ak yooyu, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu topp ko, topp ko ba nga xam ne lam ñu digal la ñuy def, lam ñu tere ñu bàyyi. Diine ji lépp ñu teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la ko doon defe, bañ cee dolli mbaa ñu koy soppi. Loola nag buñ ko bëggee def dëgg, dañ cey boole xool saxaaba ya ndaka lañ ko doon defe, ndax ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar, ñoom la jàngal, ñoom la pratiquer diine ji, ñoom ñuy gis, ñooñu ko nettali it. Kon buñ leen bëggee tëb ne dañuy dem rek ca xadis ba directement, waaye waxi saxaaba dutuñ ko compter, li muy firi mooy ak réer danañu dabaat, parce que danañ def mbir moo xam ne danañ ca wuuteeg saxaaba ya, te saxaaba ya ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaral boppam, tagg leen, Yàlla tagg leen ci Alquranul Karim. Kon ñooña nañ déggee diine ja noona mooy déggéen bu wér. Bu ko defee ca seenu déggéen la ñuy jël. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp, jaar ko ca déggiinu saxaaba ya. Wax ju ne ju yonent bi wax, dañuy dellu ci saxaaba yi, xool ñoom ndaka lañ déggee woon wax jooja, ndaka lañ ko doon defe, ñu déggee ko noona, defe ko noona. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko toppee, tënk suñu bopp ci topp gi, ànd ak sellal, bu ko defee jëf ji moom day daal di wér. Ñaare jëf bu amee liy tax du baax, gépp jaamu Yàlla gu am lay tax mu yàqu du baax, benn ci ñaar yi da ca amul. Benn, jaamu Yàlla ga Yàlla digle na ko, yonent bi digle na ko, noonu la ko saxaaba yi doon defe, Lu am solo la, waaye ka koy def Yàlla taxul mu def, maanaam da koo def ngir mbiri àdduna, ngir ngistal, ngir ñu ne ko yaay waaja, aw tagg wala yooya, waaye wuti ci ngërëmal Yàlla. Boobaa lam def day jaamu Yàlla la de, defe na ko it na ko yonent bi doon defee, waaye du ci am genn tuyaaba parce que amu ca sellal, Yàlla taxul, kon day ñàkk. Beneen ba nag mooy ki nga xam ne moom mi ngi def te Yàlla tax, tuyaaba lay wut, moo tax da caa mën a sonn lool ngir am ca ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, waaye fekk lam def dafa juuyoog li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, maanaam toppul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa fétal. Loolu mooy masalan ñiy def bidaa. Bidaa ki koy def ak jaamu Yàlla la, bidaa ak jaamu Yàlla la, maanaam ak jaamu Yàlla goo xam ne nit ki da koy def te fekk yonent bi digliwu ko, loolooy bidaa. Kooku ñaare ku sellal lay doon ci mbir mi, tuyaaba la ciy wut, bëgg Yàlla fay ko ci, mu nangu cee financé alalam ji bare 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 bari, waaye nag du ci am tuyaaba, ndax lan? Bidaa la def, topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow miy jàng, fexeel ba ñaari mbir yi nekk ci yow, ci sàkku gi ngay sàkku xam-xam ak jëfe gi nga koy jëfe. Mooy ba ci njëkk, sa lépp na doon loo xam ne Yàlla tax. Yéene jooju kon nanga koy nekk di ko settental, di ci bàyyiwaat xel, di ko deferaat. Maanaam yéene dafa laaj bis boo xëyee nanga ko xoolaat, defaraat ko ba nga xam ne leer na ne la lii de nga nekk nii Yàlla rek nga cay wut, nga door a jàll. Kon lu laaj defar, def effort la, di ci ñaan borom bi tabaraka wa taala, borom bi dimbali la ci, waaye di ci jàng ngëneel yi not rot ci sellal ak lan mooy tax nit mën a sellal ak yu mel noona. Beneen ba ci des nag mooy teela la yar sa bopp ci ne yow de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay roy. Kon lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci sunnaam engagé na la ci loola, yow moom ngay gëm, moom ngay jëfe, moom ngay woote. Lépp loo xam ne bidaa la, engagé ne man pare naa ca, dañ naa ca ba set ca wecc. Gëmal ne sax lépp loo xam ne dal na la ca, kooku njuumte la akuk réer, waaye bis ba nga ko xamee ca bis boobu pare nga ca, pare nga ca, dañ nga ca ba set ca wecc. Nga xam ne dangaa fas yéene topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp gu bir. Loolu boo ko defee rek Yàlla daal lay nangul sa jaamu Yàlla. Mu ne kon qaala allahu taala: qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaxfir lakum dunubakum. Nee na bu fekkee ne yéen da ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, kon nag fattabi'uni, topp leen ma, ay topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ngeen ko defee rek, yuhbibkumullah, Yàlla dana leen bëgg, wa yaxfir lakum dunubakum, te dana leen jéggal seeni bàkkaar. Kon Yàlla daf ñoo wax yoon yoon la ñuy jaar buñ bëggee mu bëgg ñu. Mooy lan? Mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi daf ñu cee wan ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màndargam bëgg Yàlla. Ku la gën a bëgg Yàlla moo la gën a nangoo topp yonent bi, moo la ci gën a mën a jeex. Kon engagement bi nga jël ci sa bopp ci ne dama bëgg di doon kuy fas yéene topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku wuuteeg yonent bi ma wuuteeg yow ak koo mën a doon, kooku day wane sa bëgg Yàlla. Mu ne wa bil jumla fa hada aslu hadihi alxilya wa yaqaani minha mawqia taaji min alxulla. Wa bil jumla, ci tënk daal, fa hada aslu hadihi alxilya, lii mooy cosaanu xilya bii, muy takkaay lii, muy teggin yi nga xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a tegginoo, lii moo cay cosaan, muy yëg ne li ñuy def jaamu Yàlla la, ñu sellal ci topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaqaani minha mawqia taaji min alxulla. Mu ne ñaar yii di sellal ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw taxawaayu mbaxanam, mbaxanama ca takkaay la. Ak taaj mooy mbaxanam buur moomu nga xam ne Moom lay sol mu rafet lool. Léegi nag bu soloo ba pare nag te solu woon mbaxana, mbir mi day manqué, waaye bu soloo mbaxana mi nag mbir ma daal di mat sëkk. Mu ne fa yaa ayuha tullaab, yéen sàkkukatu xam-xam yi, ha antum haulaai tarabbaatum li dars, yéen a ngi noonu nag toog ngeen ngir sàkku xam-xam. Wa taallaqtum bi anfasi ilqin talabil ilm, ngeen ngoy ci li gën a foor muy sàkku xam-xam. Kon nag fa uusikum wa nafsi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, bi taqwallahi, ci ragal Yàlla, fi sirri, ci li nëbbu, wal alaaniyati, ak li feeñ. Fa hiya al udda, mooy ngànnaay la de, mooy la ngay waajale sa bopp. Wa hiya mahbatul fadail, mooy wàcc kaayu ngëneel la. Boo ragalee Yàlla rek am ngëneel yépp. Wa mutanazalul mahamid, mooy wàccukaayu cant ya. Boo ragalee Yàlla rek lépp lu Yàlla ba gërëm danga ko daal di am, ñu daal lay sant. Wa hiya mabaasu quwa, mooy gongikaayu kattan. Foofu la kattan di jóge. Nit ki bu ragalee Yàlla, Yàlla daal koy kattanal, def ci moom barke ba nga xam ne day mën a jariñ boppam, mën a jariñ aw xeetam. Wa miraaju sumu, mooy yéegukaayu, mooy escalier yi kawe ak yéeg, nga xam ne kuy yéeg bëgg a jëm ci mbir yu kawe ya, foofu ngay jaar, muy ragal Yàlla. Wa rabitu alwathiqu ala alqulubi an il fitan, mooy li takk xol yi, takkukaay gu dëgër gi nga xam ne mooy takk xol yi ba baare ko ba nga xam ne fitan yi du ko mën a dugg, du ko mën a jengalit. Kon nag fala tufarritu, bu leen sàggande, na ngeen doon ñuy góorgóorlu ci seen sàkku xam-xam bi te bu leen sàggan. Na ngeen doon ñuy góorgóorlu ca ragal Yàlla ga, ci sellal ga, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu leen doon mukk koy sàggan. Kon fii la ñuy yamandiku tey, incha Allah. Bu ñëwaatee ñëw ci al deuxième mbir bi, muy kun ala jaddati salafi salih. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Dal leen ak jàmm ci mbokki Ngabou TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.